Bàyyi ko ne léegi ci El Hadji Imam Malick Faye, ci ndigalu si Habib, ñu jox ko kàddu. Dégg ngeen li mu wax, wax lu am solo ci Sëriñ Abdul Baaxi. Nee na tur wi la jëmmoo, dafa yàgg baax te mooy ci moom lu am solo. Yal na Yàlla taxawu ko. Ki ñuy feggool ngeen jàkkal ak moom nii muy Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abibou Mbacke, di koo xam ne ñun li ci El Hadji Malick Faye teewe léegi, teewe nañ Serigne Abdou Baaxi Mbacke woo juróom wax lu meloon ci moom. Kon nag ku mel noonu, ku mu won ginnaaw, am na loo yëg, waaye am na loo xam ci moom loo mën a dimbali taalibe yi ak bokk jullit fu mu mën a nekk, ndax ñu mën caa royee, mën caa jànge, mën caa jariñu. Sëñ Modou Habib, bismillah.
Ok, ñu ngi wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mboolem fu mbokki jullit nekk, rawat na mbokkum taalibe mu ñuy diglu ak foo mën a nekk, ñoo ngi lay nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare mboolem jullit yi ci kaw suuf, ci jiital nag Sëñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Yal na ko Yàlla yàggal te wéral ko bu baax, ba yéene yi mu am ci liggéeyal lislaam, rawat na yoonu murid yi mu jiite, Yàlla defal ko ci ndam, dana ànd ak moom liggéey bu baax a baax baax. Ñaanal Sëñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu ko Sëñ Xaas, moom Yàlla taxawul ko liggéey bi mu jiite ak njaboot gi, ba li fi Sëñ Abdu Baaxe nekke woon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy liggéey bu rëy, ñëpp mën a seede, Yàlla defal ko ci ndimbal bu baax. Donte nag am na sas wu rëy, ndax wut na ko mag, wutu na ku rëy, ku rëy jëf, wutu na borom fit, wutu na jàmbaar, wutu na ku bari njariñ, ku bari jàmm ci mbindeef yëpp. Xam ne wut murit, xam ne wut tijaan, da ngay julli rek wala ngay mbindeef rek, ku sa bopp jëm kaw te tànk jëm suuf, boo jaxasoo ak moom rek yëg te Yàlla rek tax mu def ko. Loolu moom moo tax ku fi Yàlla jëlee, ñun ñëpp a ko yëg, ñëpp. Waaye ñi koy gën a yëg nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a takkoo moom, nga xam ne njëriñam ñoo ko gënoon gën a yëg. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla sàmmal ko njaboot gi mu fi bàyyi, ba li mu yéene woon ci lu baax tabax ko ci ñoom ba egsi fi mu egsi, Yàlla sàmmal ko tabax bi, aaral ko ko ba li mu bëggoon ci ñoom Yàlla defal ko barke Sëñ Tuubaa. Te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax moom taalibe bu taxoon nag moom sax amoo droit di aw ci wenn yoon wudut yoon wi mu awoon. Waxuma la nag njaboot gu ko Yàlla joxoon te mu yar leen, jàngal leen, fexe ba ku ne li nga war a xam ci sa lislaam nga xam ko, li ci des mu tarbiya leen, teg leen ci yoonu jub, nampate leen ci juboo ak am kilifa ak fas yéene doon ay murid saadix. Ndax Sëñ Tuubaa amutoon, Sëñ Abdou Baaxe amutoon benn yitte ci kaw suuf lu dul ngërëmul Sëñ Tuubaa kese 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 mos doon itteem. Bi ñuy joxe addi yooyu Sëñ Muntaxa doon def ci liggéeyu université bi, man kese la wax ne yaa Sëñ Baskan yéenay ànd yóbbul ma ko. Kenn sama doom dem demu ko yéen, yow doy nga ma, man kese. Bu ma eggee li ma wax Sëñ Muntaxa rek mooy jikkoy Sëñ Abdou Baaxe. Moom amul benn yitte ci kaw suuf lu dul mbindeef rek. Li mu daa wax naan Sëñ Xaas ñëwoon na ko, bul wut compte banque, loo am na yem ci mbindeef yi, waaye mooy dëgg. Moom Sëñ Abdou Baaxe ku jàkkaarloog moom rek jàpp na ne moom moo la war a jariñ. Balaa xolam a sedd sax mu am lu ne gàññ def ko ci poosam, toog ci mbedd mi. Ku fi jaar boo ko nuyoo mu jox la, ndax daana wax lu bari ne Sëñ Xaas daana ko wax ne ko ku la daan jox, ku la daan ñu nuyu di la siyaare la jox, bu la nuyoo bu la joxul ba am loo ko jox jox ko, ndax xam ne yitte woon mu doon ku rafetam xel, nit ku amu fit, koo xam ne saa bu réew masaa jaxasoo ñu bari seen xel dina dem ci jëmmam, ndax moom ku dul Yàlla ragalu la te yaakaar la tekki. Moo tax amul lu mënta wax, lépp loo xam ne dëgg gu jariñ bindeef yi la moom ak fu ko mën a def mën na la ko wax, ñëpp mën koo dégg, mën koo jariñoo. Loolu nag li muy jariñ rek mooy kilifa gu mën a doon nga xam ne li la Yàlla digal moom responsabilité yoo ci war a jël bu jotee da nga koy jël te Yàlla rek tax nag, bañ koo jël ngir mere nit wala nga koo jël ngir far nit, waaye da nga koo jël ngir Yàlla rek. Wax loo xam ne ni koo dégg te dëgg kese di sa itte, da nga ko mën a jariñoo, mu mën a may réew mi jàmm. Ndax bu ñuy amee suñu jàmm ñun mooy suñu richesse mooy jàmm, ndax moo tax ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, mën a jaamu Yàlla ni ñu ko bëggee. Kon nag lépp loo xam ne daa tax réew mi mën a am jàmm moom jaral na ko lu ne.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal rek. Ñun amul ci moom dara lu ñu mas a metti lu dul rek lu ko fi Yàlla jëlee rek. Bu ñu amee lu ñu metti, loolu lay doon, ndax féetewoo nañu foo xam ne ak doon nag suñ kanam royukaay boo xam ne li fa ñu ngi koy gis rek, suñu xel day gën a dal, suñu xol di gën a sedd bu baax a baax a baax a baax, ndax taxawaayam moom benn la. Ñun xaw ma fu ñu lu ñuy wax sax daal di lu Yàlla dogal moom ab jaam di mënul dara rek, waaye lii moom egg na ci ñun foo xam ne nii Yàlla rek lañ ko mën a lañ mën a xam, Yàlla rek moo xam fi mu toll ci ñun. Waaye nag Yàlla mu fi jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee fi gaa yu baax yëpp, jëlee fi Sëñ Tuubaa ci saahir, jëlee fi Sëñ Xaasim, moom kenn ku ma jëlee it da nga xam ne def na lam daa def rek, tey def na li mu sañ a def, ndax comme kenn ku ne moo la andi fii ci àdduna ci coobareem, jëlee la fi ci coobareem, defoon na ci moom nag loo xam ne nii wax dëgg Yàlla ku ko miin mbaa nga xam ko moom, boo ko ñàkkee da nga ko yëg bu baax, ndax ku mel ne moom ci am xorom, ku am ci moom ci am xam-xam, ku mel ne moom ci am xikma, benn la. Suy waxam, suy wax moom kenn du bëgg mu ba, ndax waxam lu mu gën a yàgg rek, ku mujj ñëw da nga yaakaar ne wax ji yow yaa ko moom. Su ma waxee ba noppi, kenn ku ne la ci sa wàll moom da nga ko jël sa bopp, te kenn dina la jël ko. Te loolu nag Yàlla ko mayoon. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nu ko Yàlla suñu Borom fayal bu baax, Yàlla sàmmal ko njaboot gi mu fi bàyyi. Ko Sëñ Xaas def taxaw na ko taxawaay boo xam ne benn la. Ku ñëwoon bi fi Sëñ Seex di jógee, nga xam ne dana la mat 30 at, da nga xam ne jàmbaar wuutu na ko, ndax loo fa gis lu baax rek jëfama. Wax dëgg Yàlla, boole koog jumaa ji gée ngi néew, tabax ko, tabax ko Sëñ Xaas nga nekk foofu. Ba pare nag, li gën a am solo mooy lu mu mas a am rek def ko ci mbindeef yi. Li mu wax naan Sëñ Xaas ñëwoon na ko bu wut compte banque, moom compte banque am mooy mbindeef yi rek. Ku feebar mu jàpp ne moo la war a faj, ku faatu mu jàpp ne moo la war a dëjal, ku am soxla mu jàpp ne moo ko war a faj, ku mu gis jàpp na ne moom moo la war a jëriñ, waaye waroo koo jëriñ moom. Am na loolu moom jikko bi tedd yi la ko Yàlla joxoon moom benn la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Te it amut fenn fu nit di tekk ne gis fa tabax bu yéemu bu Sëñ Abdou Baaxe tabax ngir boppam, musul am. Ci ay seng la dëkk ba boog loo gis mu tabax rek, nit ñee ko tabaxal, waaye moom santaane wu ko, te it defu ci benn dërëmam. Nit ñi nag ñoo dem ba xam ne jamono ngi soppeeku na léegi, ñoo nañ ko defal lii wala dañ ko defal, waaye moom mosu ko bëgg moom. Te lu waaye di ban moo la ko dàqul, ndax am na wërsëg wu ñu toll, te it am na xel mu ñu toll, te mën na koo defal boppam. Waaye nag tabax moom li muy baax a baax, te pax moo ko gën. Te pax nag mooy loo am jébal ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa, ba nga xam ne bis boo gënee àdduna fekk fa jëf ju dul xaaj ju jeex, nga xam ne ku la yaakaar mbaa mu xamal la rek, bu yemoon xiyam nga mën koo jariñ. Te moom loolu la doon sonne. Waaw, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom fayal rek. Man moom daa doon sama waajur, di sama xarit, di sama lépp. Ma doon Baay Faalam diggante bu Sëñ Abdu wàccee liggéey ba fa ba ñuy jiitoo moom, saa bu ma xëyee damay jàpp ne rek tey laa war a mën a tàmbale sama liggéey ci moom. Kon tamit mu nangul ma liggéey bi, sa jàppal ma boppam, dimbale ma boppam ba mën koo topp topp ku rafet. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy sant Yàlla, di ko sant bu baax a baax, di fas yéene nag ñaan Yàlla suñu Borom njaboot gi mu bàyyi rek, ñu def ci suñu itte bu baax, ci taxaw leen ci saayir ak ci baatin, liñ mën lépp ngir ñu mel ni mu bëggoon. Incha Allahu taala, ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu Borom ci barkeem, Yàlla na Yàlla sàmmal ko njaboot gi mu fu bàyyi bu baax, taxawu leen ba kenn ku ne ci ñoom li mu bëggoon ci ñoom te am ci lu mu jot a egg, loolu nga xam ne lu egg nag Yàlla laa ko eggale. Yàlla na ko Yàlla suñu Borom eggale ay yéenam ci njaboot gi yëpp, rawat na jullit yëpp, rawat na réew yëpp. Àdduna bépp ko ñàkk. Foo dem ci réew yu Europe ak Afrique, ni Sëñ Modou Bousso Dieng daan jariñee taalibe yi, nga xam ne fu masaa dem ñu fes fa dell ngir njariñu baatin la. Bu ko fi Yàlla jëlee moo taxoon daanaka ñu bëree bari bari jooyatuñ Sëñ Modou Bousso Dieng ndax moo ndax jëmmam. Foo masaa dégg ci Europe rek wala Afrique wala foo ko mën a dégg rek, da nga jàpp ne man sama aajo moom bu ma ko gisee mu faju. Tey noonu la ko Yàlla doon dogale. Ku sa bët ma sa xonq, boo ko gisee ak yitte joo mos a am, bu jàkkaarloo yow rek, bu la ñaanalee Yàlla defal ko. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ku mel noonu bu ko fa Yàlla jëlee dana tiis lool, dana metti, ndax nit amul lu njariñam, te moom njariñam mi def yëpp la woon. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla fay ay jëfam te fulal ko ko te làqal ko ko rek fu yàqu jëmut, ba li mu yéene woon ci kaw suuf bàyyi ñu fi ñun ñii, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu mën koo eggal yéene ni ñu ko bëggee, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant ñëpp, di sàkku ngeen ñaanal ñu Sëñ Fallu mi nga xam ne moo ko fi wuutu, barke turandoom, Yàlla defal ko ndimbal ak tawfeex bu baax a baax a baax, ba li Sëñ Xaas bëggoon ci liggéey bi rek, Yàlla suñu Borom dimbale ko moom bu mën koo eggale, te jàppale Sëñ Abdou Root ak njaboot gi yëpp, barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla teg loxoom, def ci ñoom dimbal rëy rëy, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant waa Guinguinéo, di sant waa Sénégal gépp, ndax Sëñ Abdou Baaxe ñëpp ko tàgge, ñëpp ko tàgge, politiciens yeeg nit yi àdduna yeeg nit yi diine yeeg, fu waaye mën a nekk, koo xam ni réew mi doonoon sa itte, wala lislaam di sa itte, wala Sëñ Tuubaa di sa itte, yëg nga bàyyi ko gi fi Sëñ Abdou Baaxe bàyyi ko ci kaw suuf. Di si jiital nag Sëñ Muntaxa, ndax li mu ci war a def def na ko. Waaw, yebal na ko taxawu, Yebal na fi ay barkeeloom, yebal na fi ay ñaanam, wax na ci moom ay wax yu rafet yu bëree bëri bëri, ndax seq na moom loo xam ne booba doonagut sax Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Diggante moom rafet, mu amoon ci moom yitte, amoon ci moom yéene, amoon ci moom taxawaay bu rafet. Ba Yàlla dogalee Sëñ Tuubaa di mu doon Sëñ Tuubaa ci kaw suuf it, mu gën a feddiwaat laxasaayam nag moom ci wetam. Ba mu gërëm ko, man ma dégg ci ay waxam ak i jëfam. Te loolu rek la nit ñi la murid sàkku ci kaw suuf, muy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Moom def na ci li man lépp ba Yàlla defal ko ko, mu amee ko ni mu ko bëggee woon. Waaw, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa taalibe bi yëpp gën a takkaat seen laxasaay rek bu baax, te xam ne li mu daan wax ñu bari si ñun daan nañ ko dégg, li mu daa jëf daan nañ ko gis. Nit nag bu dee jëf ngay gis, muy wax ngay dégg, dem ba nga toll ne moom ci ay at, ci jëmm. Te Olof nee na ko noppi màgg di sa magum bopp. Kon kenn ku ne war naa xam nag ne lam la laa wax démb taxutoon waaye tey a tax. Waaw, nga takkaat sa laxasaay bu baax, góorgóorlu te xam ne lu waaye am ci àdduna lu dul ngërëmul Yàlla du dara, fi nga koy baax. Daana wax ne si moom suñu baaxee jal ko jeeyal ko, Yàlla mooy ko kenn. Dagale xaalis ba mu bari lool, nga lekk ko ba mu jeex soog a dee, amul fenn. Da ngay dagale sa xaalis kay, Yàlla jële la fi, ñu jal ko jaalee la, tasaare si ba jël nit ñi jariñoo ko sa ginnaaw. Te loolu nag moom amul benn solo. Loolu nag moom xamoon na ko bu baax, moo tax lu masaa am rek def ko ci yoonu Yàlla, bàyyiwu fi dara. Lu mu fi bàyyi rek nit ñi ko jox, waaye moom doon toon lu mu fàggu woon. Li mu doon fàggu rek mooy àllaaxira, waaye àdduna moom lu ku ko ginnaawaloon la. Kon nag Yàlla na ko Yàlla suñu borom sàmm. Ñun taalibe ñu takkaat suñu laxasaay bu baax a baax rek, góorgóorlu ci jub, góorgóorlu ci juboo, góorgóorlu ci am jom, góorgóorlu ci amuk taalibe, ndax loolu mooy lépp. Kenn ku ne daal sa taalibe na nga ko téyel sa bopp bu baax, te xam ne lay ciy jariñ kenn loo ko defal sa bopp, yaa koy defal sa bopp. Mu mel ne nawet bi jotee rek, ku jël saw jiwu yóbbu ko ca tool ba, jiyal ko sa bopp, Yàlla du bayal kenn sab tool, yaa koy bayal sa bopp. Yàlla du engrais kenn ab toolam, yaa koy engrais sa bopp. Li nit mën, li nit mën Yàlla doo koy bàyyi, li nit mënul la ko Yàlla defal. Kon nag kenn ku ñëw ci ñun yaa jël sa bopp ni sëñ bi jëbal naa la sa bopp ngir Yàlla, jox la naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira, mooy si jiw woo jël ji ko tool ba. Li tax nga mën koo jariñ nag, tax nga mën koo ma jariñoo saw jiw woo nag mooy yitte. Wekki digalu sëñ bi, di bàyyi ay tereem, di ko nemmeeku, du ko fekk si, te lu mu bëgg nga ne ci ba keroog sa tere di taxaw. Tere di taxaw nag mooy nga fekk Sëñ Tuubaa.
Bokk ñuy seetaan, kon ba tey rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Khassim Mbacke, ci ëttub Serigne Habib Mbacke. Ñu fekk fi Serigne Modou Habib Mbacke, waaye tamit fekk fi alimaam Serigne Malick Faye bàyyi ko Gëñeek, Alaaji Malick Faye bàyyi ko Gëñeek, di wëlëre ci Abdou Baaxe Mbacke. Te Cheikh Abdou Baaxe Mbacke li ko jumaa ak waa jumaa jaral, bu ne mooy imaam dëkk ak moom ci gox boobu, kon dana baax ñu dékku kaddu mu defal ñu ay témoins yi ci Cheikh Abdou Baaxe Mbacke ci ak dundam lu mu néew néew, ndax moom ak dundam dafa dàmbe, waaye nag ku dëkk ak nit am loo xam ci moom. Sëñ El Hadj Malick, bismillah.
Mbokk jullit ñi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm Sëñ Modou Mbacke, suñu doom la, ndax maag baayam ñoo àndoon booba tuut tànk la, loolu la jàpp ba fii mu toog. Mu ko ñaan nag Yàlla mu dund 100 at yu ànd ak barke. Sëñ Abdou Baaxe nag, tur bi moo koy yóbbaale, dafa baax ba jeexal. Ba muy dëggu boobu amul 20 at. Tollu na jamono bu mbooloo gouvernement di ñëw ci moom dañuy tiit, ndax lam leen di wax kenn ñi mu leen ko wax. Loolu moo doon jikkoom. Fonk diine, amul caaxaan. Mos na ma ne Sëñ Alaaji Malick, ma mu ne gërëm nañ la, sant nañ la, ndax ñun kenn mënta ànd ak ñun ci tappale, te ànd nañ 30 at, gis nañ sa sikk. Maa ngi nii ci suma 86 ans, imaamu ratib laa, waaye damaa dénkaani jumaa ja, ndax Sëñ Abdou Baaxe jar na ko, fi ñu jaarit jar na ko. Loolu ma tax a ñëw sax, témoin naa ko sànq boobu télévision bi ñëwul. Ndax ma ne sa doom jii di Sëñ Moodu dey, lépp lu ma mos a santaane moo ca man. Bu ma ne nangam laay tege fekki fan, day génne dëkk bi. Bu amee semaine lam may jox, benn doom du ma ko jox. Loolu wax na ma ko miraaran. Daanaka sababu témoin boobu te al wasiya ndenkaane dañ koy jottali. Loolu daal lañ ci amoon: dëggu, fonk diine, fonk ko waa kër Maam Xaas. Ka ca gën a ndawee la gën a bëgg. Sëñ Abdou Baaxe xamul risaas, faqiir a ko gën a risaas, ndax nee na risaas loo def ak moom ñu ne la mu am a tax. Moo tax mu tànnoon faqiir yi mbokkoo leen. Yal na Yàlla yërëmal ñu ko. Mu naan ci géeju afiya mi sox Sëñ Xaas Moo naal liggéey du Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo fàkk pàkk bii nga xam ne ab gott la woon ba ñëpp ñëw di fi siyaar. Bu fekkoon ne toxal diine danay am, kon dana am ñu aj si fii ci Touba. Waaye aj moom fa ko Yàlla tegoon la ko teg. Balaa kenn a dégg alaaji, foog nga dem ba ca Kaaba ga wër ko, def tawaaf ya. Maqaama bu toll noonu nag, bu ko nit ku ñuul génnee, ñëpp ci la jëriñu. Ñun nag la ci suñ bénéfice mooy Maam Xaas Mbàkke. Ca jamono colonial la ñëw Guinguinéo, wut fu ñu wax Daaru Salaam ndax mu mën di béy. Booba machine du ji gerte, ay konk lañ ko daan def. Booba ñoom ñi ñëpp, foog naa tey laajuma dantiteem, waaye suñu at sorewul, maa ngi ci 86 at. Dama ragal ne 88 at mënu ko paase. Yal nañu ko Yàlla yërëmal. Yéen ñii ñëwit ak seen rajo bi ak seen personnel bi yëpp, yal na Yàlla yéege leen ba àddina bi yëpp di leen dégg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf El Hadji Malick Faye. Témoignage bi am na solo, waaye li ci gën a neex mooy lépp day dëgg.
Wallahi wallahi.
Te ni nga ko waxee léegi, moom bu toogoon jotaay di wax dëgg, xamul ko toog ko toogut, xamul ca buur baado la, xamul ca maanaam noonu ko Sëñ Musaa Ka waxee, gendarmerie rek gendarme ak soldat ñëpp ko raamal gaa yi.
Mooy sëñ moo doom mii, bu ma ñëw ndax ma naan màggalu Sëñ Abibu, mu ne comme yaa nga fa duma ñëw, sa doom la. Mbooloo mi yëpp a ngi nii. Da daan ñëw, bu ma yónnee ne baayam ñëw na. Li ma doon seedale tax ma ñëw mooy lii ma wax. Nee na lu ma santaane sëñ moo doo ci man. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk mi nga kon témoin bu am solo jëm ci Serigne Abdou Baaxi Mbacke, waaye jëm ci seen doom ji sëñ Modou Habib, ci Pastef ak pas-pasam. Yàlla na ko Yàlla fay. Kon jërëjëf, incha Allah bi kon dañuy jox kàddu gi rek sëñ Modou Habib ci kanam tuuti, ñu ànd ak moom itam ci ay témoignage.